Jaageen jëf mbokk yi ñi teelu, dal leen ak jàmm ci seen premier numéro journal de la foire internationale Gàttandu Grand Magal bu Touba édition 2024. Ñu koy amalee fii ci Touba ci buntu résidence Khadim Rasoul bi nekkee ci Daarul Manaan, muy am du 1er au 8 août 2024. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy dooreek ñi nga xam ne ñoom ñoo di organisatrice yu foire bu mag bi, muy les associations des femmes de valeur de Touba. Ñoom nag ñooy amal foire internationale bi. Ay exposants yu bëri bàyyeekoo fu nekk ñëw ngir teewee li nga xam ne moom moo di foire bi. Ñoom nag yëkkati nañu ay kàddu di leeral lan mooy seen objectif, lan moo tax ñu organiser foire bu nu mel ngir def promotion liggéey bu am solo bi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy amal ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal, rawatina fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Dañuy ànd teewlu soxna Mame Faty Mbacké, mooy secrétaire général bu association des femmes de valeur de Touba yi nga xam ne ñoo organisé foire bi, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Foire bi, objectif am mooy promouvoir l'entrepreneuriat féminin au Sénégal, waaye mën na ni surtout ci Touba, parce que jigéen Touba yi ñi ngi def liggéey bu am solo ci wàllum commerce. Gis nañ ni ay jàmbaar lan, gis na ni ku ci nekk yaa ngi xool lépp luy apporter économie Touba bi gën a jëm kanam, yaa ngi koy def. Moo tax ñu ni pourquoi pas ñu organiser foire, bu ko defee ñoom exposants yi dinañ mën a ñëw wane seen savoir faire, wane seen gëm-gëm biir Touba. Te surtout dañuy xool màggal gi bu jub see, nit ñi dañuy dem di wuti feneen ay bagages. Fii opportunité la pour ñoom ñu indi bagage divers yëpp yi ñuy soxla ci màggal gi ak yëpp, ñu ñëw seet si ko fii. Waaw, jigéen ñi tamit soxla nañ ay partenariat, soxla nañ tamit ku leen jàppale. Kon ñu ngi ciy woo autorités yi, di ci woo sunu sëriñ si, sunu mag yeeg sunu baay yi nekk ci dëkk bi, ñu ñëw jàppale ñu. Parce que jigéen ñi ku leen xool rek xam ni ay jàmbaar lan. Bagage yi fi nekk, bagage yëpp a riche, divers bagage, lépp lu waaye soxla mi ngi fi. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw jàppale ñu jigéen ñi, bu ko defee ñu mën a am avancement seen liggéey. Ñu ngi woo banques yi, ñu ngi woo ministères yi, ñu ñëw jox jigéen ñi ay financement pour ñu mën a jëmal seen liggéey ci kanam.
Mbokk yi, grande foire internationale Gàttandu Grand Magal bu Touba fii ci Touba Mbacké mi ngi wéy. Exposants yi nag bàyyeekoo fu nekk ngir ñëw fësal li nga xam ne moom moo di seeni produit fii ci stand yu wuute. Doxantu nañ leen fa dem laaj leen naka lañ gisee foire internationale Gàttandu Grand Magal bu Touba. Soxna Mbéri Ndiaye taata na leen suñu micro, lii lañ tontu.
Li ñu indi ci foire bi mooy dañuy yëngu ci mbirum restauration collective, di def service traiteur, di jàngale, te loolu dafa am solo fii loolu Touba. Bi ñëwee nag installé wu fi aussi, bëgg nit ñi xam ko, xam ne ku bëgg a jàng restauration am nga foo ko mën a jànge fii ci Touba. Ku bëgg service traiteur yi itam di nga am ñu la ko mën a liggéeyal ci wàllu gu sell. Loolu tax mu ñëw, ñu ñëw ci foire bi. Ñu wutuñu fi xaalis, visibilité la ñuy wut, nit ñi xam ndax ñun fi lañ dëkk, fi lañ jànge. Li ñuy dem nag di ko def ci bitim réew, di ko def ci dëkki jàmbur yi, il fallait que ñu indi ko fii. Loolu mooy solo si fii. Waaw, loolu moom jigéen ñi dañuy bay seen waar rek, ndax yoon wi moom kenn ku nekk am nga ci wàll. Il faut jigéen ñi bay seen waar, xale yi bay seen waar, mag ñi bay seen waar. Ñoom nag wax dëgg yàlla li ci def ñu ngi leen ciy félicité, ndax li yombul, organisation bu toll nii jafe na, mais nag ils ont réussi le pari.
Xanaa kontaan ci rek, parce que boo xoolee foire bi tamit dañ naan doole jigéen góor, mais jigéen ñi ñoo fépp doole boo xoolee foire bi, parce que jigéen ñi fi gën a nekk di dóor waar. Boo gisee foire bi ni mu demee nii, kontaan ci rek, parce que jigéen ñi ñëpp bëgg lu baax. Waa Touba yi ñu defal foire bi bëgg nañ lu baax, parce que ñu ngi ñëw ndànk-ndànk di jënd. Kontaan nañ ci nag, di ñaan yàlla nag ñu teewe ko ay déwén, bu déwénee mu gën a neex ci. Maa ngi yor produit Jafi, moutarde marinade bi, vinaigre blanc ak bu rouge bi ak kaani Jafi. Maa ngi yore fii ay couche bébé tamit, ay boisson, yooyu yëpp ñu ngi ko yore fii. Waaw, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek de, ma ne ko ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek de.
Mbokk yi, ba léegi ci foire bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di visiteurs yi ñu ngi ñëw bu baax a baax di visiter li nga xam ne moom moo di stand yi, di jënd ay produits, ay articles yi nga xam ne dañ koy yittewoo bu baax a baax. Te it ñoom sax yéen a yàbbi ginnaaw bu ñu visité ba noppi ak jënd ne foire internationale Gàttandu Grand Magal bu Touba initiative bu am solo la boo xamante ni war nañ ko gën a mën a yaatal ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu ànd teewlu ñenn ci ñoom ci micro Soxna Mbiri Ndiaye.
Macha Allah, lii moom am na solo lool ci Touba, rawatina mbokk soxna yi di ko taxawee, ndax jigéen moom dafa yàgg am ab taxawaay ci lislaam, yàgg koo am itam Ci réew mi sunu booy jàng taarixul islam dañ lay wax ay jigéen ñoo xam ne lu ne jigéen moo ko njëkk a def. Jigéen moo njëkk a tuur dara tam ci lislaam. Jigéen moo njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen moo njëkk a jël alalam financé ko ci lislaam. Jigéen yàgg naa taxaw taxawaay bu am solo. Jigéen yàgg naa sowee lislaam. Waaye bu ñëwee ci réew mi da ngay fekk ay mag lay wax ay ndate yàlla. Jigéen ñooñu nga xam ne ñooy jigéenu ndeer yi. Di la wax suñ mag ñu baax ñi seen wajur yi, maam Jaara Buso wala wajuram sax so ma Asawaalo ba jaay maam Fawade Wele ak mag ñi nga xam ne mooy jigéen ñooñu. Suñ jigéen ñi itam wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu. Ñu ngi jéem a taxawal entreprise, jéem a créer employé, di jéem a demal seen bopp ba kenn du leen yàpp. Rawatina nag fii ci Touba. Fii ci Touba moom dafa am jigéen ñu jàmbaare ñoo xam ne dañoo gëm seen bopp, nangoo liggéey. Bu nee ba màggal gi di bëgg a ñëw ñu taxawal lu mel ni ci dëkk bi day am solo lool. Boo ko defee économie dëkk bi da ciy gagné, waaye itam ñi nga xam ne ñoo ne ci biti di ay soxna mën a ñëw ci biir dëkk bi jaay seen marque, seen produit, waaye itam exposé yi nga xam ne moom la ñu am. Bu ko defee bu foire bi jeexee fu ñu nekk ñu mën leen faa fekk. Mooy am solo yoo xam ne daal gis nañ ko fi. Xeet yëpp nag boo ñëwee fekk ko fi. Waaw, xeeti col gi boo ñëwee fekk ko fi. Macha Allah, dama ñëwoon pour visiter, pour xool, c'est la première fois. Daaw ñëw na ba jàll te dugguma fi. Xëy nag bi ma ñëwee ko Sëñ Tuubaa gi ma génn naa fi jaar xool li nga xam ne ñoom ñoo fi moom moo fi nekk. Macha Allah, gis naa fi lu ma neex ci côté yëpp nag.
Waaw, ni ñu gisee de mooy dañ gis nañ fi bagage yoo xamante ni xëy na boo demoon ci marché bi mën nga ko bañ a gis daal. Waaw, li ñu bëgg rek mu gën a yaatu rek ak mën a continuer ba màggal gi jeex. Da ngeen fexe yaatal ko ba yeneen dëkk yëpp di fi ñëw, ndax dëkk bu nekk am na bagage yu mu gën a xereñe yoo xam ne bu foire amul mën nga koo bañ a gis bu dul booy tukki. Waaw, ñun ñuy génn nag da ngay gis yeneen bagage yoo xam ne day jafe fii yomb foofu. Waaw, su ngeen ko yaatalee ci dëkk yëpp ba réew yëpp di fi ñëw, te loolu dinañ permettre ñu fiy jaay si xam lan mooy Touba daal.
Jaageen jëf mbokk yi ñuy teewlu, lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee, muy deuxième édition grande foire internationale gàttandu Grand Magal bu Touba, ñu koy amalee fii ci Touba Mbacké, ci buntu résidence Khadim Rassoul bi nekkee ci Daarul Manaan, en face ancienne gare routière bi. Ñu koy amal du 1er au 8 août 2024. Ñu ciy séentu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Touba ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi. Santaatu leen bu baax a baax, gërëm leen, jox leen di dig daje beneen yoon ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.